Pas prévu que ñu jël kàddu gi ci daje bi, waaye dinañ ci ndigalu président Khalifa Babacar Sall ak conférence des leaders, nañ ci sànni ay baat yu gàtt di wax sénégalais yi ni woote gi ñu woote la ci jubluwaay bu njëkk mooy waxtaan ak sénégalais yi, ndax président Khalifa Sall wax na ko léegi, bi ñu defee seen forfaiture ba léegi déggu leen conférence des leaders Yewwi Askan Wi addu ci. Boobu ba léegi ñi ngi waxtaan, ña ngay apprécier li nga xam ne moo juddoo ci waxtaan googu la ñu am yéene ëllëg partager ak sénégalais yi. Loolu di objectif bu njëkk, te jàpp naa ni objectif bu am solo la. Fas yéene waxtaan ak sénégalais it ci li nga xam ne mooy jafe-jafe yu réew mi tollu, te mun naa ne jafe-jafe yooyu daanaka 10 at yi wees dara dañu ci, day yokk rek waaye wàññeekuwul. Moo xam li jëm ci dund bi, ndax barki démb rek ni ko honorable député Aïda Mbodj di waxee, bés bi mu defee forfaiture am ci suñu liste, defe naa mooy samedi ci suba, bés boobu ci 10 heures la yokk njëgu carburant bi, essence bi, te yokkute googu ci kanam lay jëm. Loolu yëpp nañ ci waxtaan nag ëllëg, bëgguma ci dugg ci détails yi. Dinañ waxtaan ci situation wu droit yi ak liberté yi, ndax képp koo xam ne nee nga d'accord ma ak Macky Sall, moo xam ci léppam wala ci lenn ci ni muy doxalee, da nga xam ni cible nga ci Macky Sall. Cheikh Omar Diagne mii mu jàpp ci ay caaxaan yu kenn xamul, ne ko rëpp ci kaso bi, symbole la ci, ndax ñépp ñi tax xaw ne d'accord ñoog moom ci agenda LGBT bi, nañu xam ni tey ñi ngi ci viseur am, moom ak ñi ko ngemb ci bitim réew. Noonu la nekkee ci beneen ak beneen. Gis ngeen ni ku fi nekkoon activiste ci 5 at yi weesu, fexe nañ ba am luñ la tiiñal pour mun la créer le dossier. Kon bu nit ñi jàpp ni acteur politique yi rek la concerné, c'est-à-dire démocratie la Macky Sall bëgg a faagagal ci réew mi. Ci ban anam? Parce que su ñuy wax dictature, nit ñi dañuy gis image yu yenn réew yi nga xam ne parti politique amu fa, char de combat yaa ngi fi, ku génn wax dara ñu duma la, tëj la. Déedéet, loolu mooy dictature bu flagrante bu gën a boo xam ne dafa fës. Mais dictature bëri na ay xeet. Fekk fu réew mi fu mu tolloon ci démocratie, te ay conquête ak ay xeex ñoo ko andi ba foofu, nga delloo ko gannaaw ba tey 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 sénégalais bu nekk na laaj boppam lan mooy différence situation bi ñuy dund tey ak situation bi ñu doon xeex 2011. Sénégalais yëpp tiit fi mu toll nii, ni ñu tiitee woon 2011 noonu la ñu tiitee. Loolu rek wane na recul am na, te fu recul démocratie am rek, avancée dictature am na fa. Parce que ñaar yooyu nii la, fu démocratie delloo gannaaw, dictature def na pas. Fu démocratie avec demee kanam, dictature dellu na gannaaw. Kon yooyu yëpp lañu fas yéene ak crise multisectorielle bi ci njàng mi, ci paj mi ak ci yeneen ak yeneen. Loolu lañ ne dinañ ko dajale moom ñépp nag, waxtaanee kook sénégalais yi ëllëg bu soobee Yàlla. Ñu bëgg a wax sénégalais yi nag ni au-delà de tout li commencé tey, monsieur le maire Ahmed Aïdara, defe naa nit da ngay am dégg-dégg. Fi mu ne nii kenn amatul kenn koo xam ne dina am xel ñaar ci ay nii wii nii non. Ñëpp xam nañ ni léegi wii la. Loolu lu fës la. Macky Sall li muy door tey mooy projet troisième candidature. Man du ma wax troisième mandat, parce que il faut que ñuy def différence entre ñaari. Bu ñu dugal ci boppam ni mun na am troisième mandat, mënu koo am. Bu defoon ay pexeem ba Ne de validé nañ candidature am it, mënul am troisième mandat fii Sénégal. Loolu dafa war a leer ci bopp ñëpp. Kon nañuy wax troisième candidature. Fi mu ne nii, li mu door mooy projet troisième candidature, te fas yéene ko jàllale lu dul jaay doole nit ñi. Loolu lay commencé. Ma bëgg a wax nag ni bu dee sàggan nañu ba ëllëg manifestation amul, nañu xam ni 18 mois yi di ñëw manifestation dootul am Sénégal. Noonu la simple. Moom day làmb de, bu nooyee du koo xam ne am na xel bu muy téye boppam ci dara. Su làmbee mu nooy, danañ xam ni fi mu jëmee ak ñun mooy manifestation dootul am Sénégal, rawatina nag manifestation opposition. Moo tax li Conseil constitutionnel def, c'est de la haute trahison. Sakho ak ñi mu àndal la ñu def, c'est de la haute trahison. C'est des délinquants de la loi, waa Conseil constitutionnel. Te tôt ou tard nag dinañu rendre compte. Def nañu seeni forfaiture, dem làqatu, barricade wu, ñu jox leen ay garde du corps, jox leen ay avantages yu dul jeex. Jarul ñuy làqatu, kenn du leen song, kenn du leen dóor, kenn du leen attaqué. Waaye tôt ou tard ils rendront compte devant cette loi qu'ils étaient censés servir et dire, devant ce droit qu'ils étaient censés dire. Professeur Ngouda Mboup dafa wax keroog ni Saddam Hussein, keroog biñ koy exécuté, dañ ko exécuté ndoo en même temps que haut magistrat boo xam ne dañ ko àtte ci anam googu. Yéen a ngi gis li xew actuellement Tunisie, parce que magistrat yi ay nit lañu, il faut ñu delloo seen xel. Du ñu lenn lu dul nit buy lekk ceebu jën di naan ataaya. Li tax ñu mën leen naw mooy li ñu bokk ñun ñëpp te ñu voté ko muy loi di constitution, ne leen yéen a ko war a appliquer, ñu appliquer ko ni ñu ko war a appliquer. Bis bu ñu ko teggee fii, amatuñu suñu respect. Monsieur le président de l'Union des magistrats génn fii mbër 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 di wax naan day menacer nit ñi. Amatu leen suñu respect parce que respecté wu leen ñu, parce que respect dafa war a mutuel. Dégg naa nag gannaaw bi Pape Ousmane Sakho defee, Pape Omar Sakho defee, heureusement que Ousmane sax new ci, bi mu defee njombeem ba pare, dégg naa Serigne Bassirou Gueye lay ngem lay waajal fi mu ne nii pour mu dem valider la forfaiture de 2024. Magistrat yi laa bëgg a waxal, delloo seen xel. Du ngeen Yàlla, du ngeen yonent, ay nit kese ngeen. Mënuñu saa yu Sénégal nekkee ci guuta, benn magistrat lay doon bu dee procureur, benn magistrat lay doon bu dee doyen des juges, wala groupe magistrat lay doon bu dee Conseil constitutionnel wala Cour suprême. Boo leen dajale woon ñoom ñëpp matuñu 10. Saa su réew mi waree tàkk, ñoo koy taal. Est-ce que loolu mën nañ ko continuer nangu? Au nom de quoi? Des avantages yi leen Macky Sall di jox. Ñu wax leen ko nag, c'est pas une menace, c'est une promesse. Tôt ou tard ils rendront compte de ces forfaitures. Ñuy wax sénégalais nag nii, gis nga, ñun nitu jàmm lañu. Nitu jàmm mooy doxalee ni ñu doxale. Ñu tooñ la ba ñépp àdduna yépp gis ni tooñ nañ la, mu ne fang nga ne sànniwuma xeer, dóoruma ay fetal, yoruñu ko sax, doxuma jëm pale, waaye dinaa dajale sénégalais yépp ñu waxtaan nag. Te waxtaan boobu dina leen ci gaaral tam lan mooy doon agenda bi ci at yi di, ci weer yi di ñëw. Kooku ku bëgg a jàmm moo ko bëgg, moo koy def. Musuñu ñoo gis manifestation bu ñu autorisé problème am fi, amul. Saa yu problème amee, manifestation bu ñu autorisé wul la. Te moyens yi ngay déployer pour ne da ngay tere manifestation am, moyens yi nga soxla pour encadrer manifestation tollul noonu, tollu ko. Kon manipulation yi ñuy def, dem monter seeni vidéo, ñëw naan waaw kii lu mu wax. Yow mii di policier, boo gisee vidéo demal jëli kooku, sénégalais la, mi ngi fii, demal jëli ko. Nga toog fi nga toog naan woo ay ñoom Khalifa Sall naan leen lan ngeen xalaat ci lii. Manipulation yi ñuy def, foog ni mun nañu jouer ci conscience su ndaw ñi, naan leen yéenay seen chair à canon, Su ngeen fa dee it yéen a perte. Ñoom seeni doom, ñun suñuy doom fii la ñu ne ci dëkk bi di jàng ci école publique yi, amuñu garde du corps, amuñu dara. Gis nga fixation boobu ñu def suñu njaboot sax déjà c'est suspect. Ñoom suñu mënul jot Ousmane Sonko, nu ñuy def ba jot doomam mooy seen yitte fi mu toll nii. Moo tax lu jol suñu njaboot Macky Sall la, te bu amee it njabootam dootul am jàmm fii ak ilaa yow mi diin. Loolu moom dañ koy wax mu leer. Daa di jël rek suñuy njaboot def ci fixation. Waaw, doomam nii, doomam nële. Nun suñuy njaboot a ngi fii ci réew mi. Bu ñu doon dem ci manifestation, bu ñuy dem ci manifestation, ñoom du ñu xam ne suñu njaboot a ngi ci biir manifestation bi, parce que la ñu bëgg ñun xam nañ ko, seeni plan xam nañ ko. Dama ne Sénégalais yi, gis nga kuy ut kuy def sacrifice ba bëgg ko wut rek, la ñuy laaj Sénégalais yi bëriwul de. Ñii toog fii ñooy def sacrifice chaque jour nag, di risquer seen bakkan, di risquer la prison, lu ne ñu dégg ko subaak ngoon, guddeeg bëccëg, di ko teg seen ndodd, seeni njaboot di dégg. Loolu sacrifice daf koo mën a ëpp. Lan moo tax ñu koy def? Alal moo tax ñu koy def. Ñun soxlaluñu dara nguur. Man de nekk naa député ba jóge fa, weer wu dee 400 000 francs laa doon fayeeku, li ci des yëpp dama koo joxe. Nekk naa maire, un franc du ma ko jël, du salaire, du carburant, du dara. Ñun soxlawuñu dara ci politique bi. Jaamu Yàlla lañ ci ut ñun, servir notre peuple. Ñun duñu ñoom de. Ñoom ñi dajji kees yi, yor ay milliards, jël seeni doom, seeni doom ñi ngi diggante Dubaï, Canada ak feneen ak feneen. Ñun suñuy doom a ngi fii, bokkuñu ak ñoom, ñoom ñi sàcc xaalisu réew mi rawale seeni doom. Kon su dee ñun ñi ngi def sacrifice yu toll noonu. Démb sama waajur bu jigéen daf ma woo ne ma dellu seegoo Ziguinchor. Ma ne ko tant que manifestation bu weesul du ma ñëw. Mu ne ma tey ngaa dellu si, ndax li may dégg dalul sama xel. Ma ne ko yaay, gis nga mercredi bu soobee Yàlla ñett yi moo mun a am. Daañ ñu bàyyi ñu dem def suñu manifestation ci jàmm, ñibbisi si jàmm, réew mi continuer doo xam. Wala dinañu xëy jàpp ñu ñun ñëpp, te bu boobaa ñoo ko war a gérer. Wala ñu def pexe bu ëpp loolu it. Waaye bu ci munti am rek, man ci ñiy jiitu laa ciy bokk, parce que duma leader boo xam ne day woote ba pare dem làqatu ji. Mu tegal ma ci ni léeg-léeg de xoolu yaay mooy wax, waaye li nga wax yëpp dëgg la, Yàlla na leen Yàlla aar. Kon ñun dañoo am njaboot, am ay wayjur, la ñuy dégg suba ba ngoon rek ñu koy teg suñu ndodd, doy na ci lu souffrir. Waxuma laa ñu naan ay voilà dañoo bëgg a utiliser ni ñun suñuy xeex jeunes yi ñoo tax. Yéen jeunes yi yéen a tax ñuy xeex, parce que Sénégal mën na baax ba jaaxal ñëpp, waaye du mus a baax ak Macky Sall, ndax jaay na réew mi. Loolu dinañ ci dellu si ëllëg. Jaay na réew mi, jaay na ko tubaab yi, jaay na ko naar yi, jaay na ko turc yi, jaay na ko chinois yi. Ñun moomatuñu dara ci réew mi. Ce travail de réappropriation de notre souveraineté mooy projet Yewwi Askan Wi, du leneen. Kon bu leen kenn essayer jouer seen conscience, génn leen massivement, ñu daje place de l'Obélisque. Yow cadre de banque bi, yow haut fonctionnaire bi, yow taximan bi, yow commerçant bi, amul ku ñu bàyyi. Génn leen parce que c'est l'avenir du Sénégal qui est en jeu. Bu ngeen ñëwee ba foofu nag, la ñu bëgg a waxtaan ak yéen dinañ leen ko wax, parce que dañu ne loolu ci cadre bu spécial, occasion bu spéciale dañ koy waxtaan ak yéen. Lii mooy woote 8 juin bi. Ñuy araftu nag Macky Sall. Xam nga yi ñuy def nii yëfu xale la, di def ay capture d'image naan adresse Sonko ngi nii, adresse Déthié ngi nii. Man sama kër ñëpp a ko xam. Comme nee nañu ñoom léegi, xam nga ku jóg doo mës a dégg ñu ne Benno Bokk Yaakaar day def manifestation, nga dégg opposition bi ne damay def contre manifestation. Musoo ko dégg. Suñu yoon newul ci ñoom, il ne nous intéresse pas. D'ailleurs jaru ko, ndax ñoom ñooy reyante seen biir. Fu ñu dajee, bu ñu paree seddoo xaalis bi ñu sàcc ci réew mi, paaka yi génn, jaas yi génn. Kooku jarul ngay dem ci ko. Musu doo dégg ñu ne Benno Bokk Yaakaar day def manifestation, opposition bi ne day def contre manifestation. Musoo dégg ñu ne ñoom dañuy def manifestation, opposition bi recruter ay nervi pour dem ne dañuy xeex ak ñoom. Musul am.
Di fay 150 000.
Du ma bugguma wax mbër parce que bugguma tooñ une profession. Waaw.
Dëgg la.
Bëgguma wax mbër parce que bëgguma tooñ une profession, ndax mbër yi la ci ëpp, li ma gëm mooy ñu yeewu lañ, ñu conscient lañ te xam nañ seen bopp. Waaye nervi yi ñuy recruter di leen essayer armé naan leen dem leen dal ci, mosoo dégg opposition recruter ay nervi, amul. Nit boo amee sa kattan, am sa formation, nit jël la ne la yaa may aar, mun nga dem defi loolu, garde du corps. Waaye jël la ne la demal dal ci diw, ci kaw diw, demal attaquer manifestation diw, ñi ñàkk bopp weesuwul loolu. Te ku ko def nag, yaa ngi na nga xam ni sa bakkan a ngi ci xottu gerte, parce que personne ne peut résister à un peuple. Bu dee force de l'ordre ak li ñu yor ci gànnaay ak lépp, bu peuple jógee ba jóg, ñoom ñoo ko mënalul. Kuñ fi ndax ba ne la yow demal attaquer, xamal ni yow yaa ngi tayle sa bopp, ndax fa nga dëkk, fa nga nekk, nit ñi dinañ fa régler seen problème ak yow. Kon ñi ngi woowaat ñëpp. Réew mi dafa toll à un moment extrêmement grave. Macky Sall, gannaaw bi mu lajjee lajjaat, di gën a firndeel lajjam mooy réew bu nekk en guerre, nga xam ne tey bombardé nañu immeuble yépp ba réew ma dara taxawutu fa. Ci réew googu lay dem di saraxu ne leen jox leen ma blé, jox leen ma maïs. Moom 10 ans yi lan la def ba ñu am ba lan la liggéey pour ñu am blé, am maïs fii ci réew mi? Tey ku fi yoroon poulailler mënatoo am aliment parce que blé bi Ukraine la doon jóge wala kii bi, maïs bi. Moom lan la def ci 10 ans yooyu? Tey mu jël avion am dem di lambar lambar yi, dem gis Poutine naan ko dimbale ma nga bàyyi port bi ndax ñu am ñebbe. Ñàkk jom weesuwul loolu. C'est ça qui est en jeu actuellement. Na Sénégalais yeewu. Ñun fitna taxu ñoo jóg, waaye kenn mënul tere ñu mener les combats qu'on doit mener pour ce pays. Guerre psychologique bi ñuy joué nag mënul jàll. Kon te li ci topp it foofu lay daaneel bii paa, dañu ne rassemblement bi Ndakaaru la, waaye la résistance doit se faire sur tout le territoire national. Loolu moom na ci nañ ci dugal seen bopp. Matam ba Ziguinchor, Ndakaaru ba Tamba, diaspora bi lépp, résistance bi foofu lay demee. Duñ leen may jàmm, duñ leen may fu ñu nooyee, parce que may ñu jàmm, may ñu fu ñu nooyee. Loolu laa bëggoon daaneel. Ñu ngi leen gërëm, ñu ngi leen di sant.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.